Faire de sorte que ñi nga xam ne yëpp, en tout cas ils sont en deçà de la, en tout cas à travers la loi, en deçà de la loi, ñooñu il faut que ñu jël ay daan teg leen ci. Li ci métti mooy un institut comme IRESSEF déjà dañ ko taxal ci affaire boobu noonu. Et je crois que Mbuub ñoom ils ont déposé une plainte à leur niveau et nañ instruire plainte yi ba gis war na fu muy mujj ak bay bëtam.
Ñu taxaw ba tey ci mbas bi, Serigne Saliou, wax ci tolluwaayam fii ci réew mi. Lu tollook 613 doomu aadama ñoom ñoo dooleeku ci lii mu ñi ko am ba noppi. Lu tollook 11 000 doomu aadama ak 115 ñoom ñoo nekk ci traitement. Lu tollook 64 013 comme ñoom ñoo jot a vacciné wu ba tey ci réew mi. Ay téeméeri téeméeri kon cas moom la ñuy am bés bu nekk. Loolee tax centre de traitement yi daal di fees dell ci jamono ji. Bu ci mel ni hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay, lu tollook 80 doomu aadama ñoom ñoo fa nekk. 27 yi ñoom ci assistance respiratoire la ñu nekk, ñett yi évacuation critique la. Directeur u hôpital ba nag la mu daal di xamle mooy situation ba mu ngi sous contrôle, kon ñoom ñu nga koy contrôler bu baax a baax. Moussa Sam Daf nag di sàkku ci askan wi ñu tënku ci mesure barrière yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk bu ñu bëggee jàngoro bi bañ a lawati. Ñu déglu ko.
CTE bi fu mu toll nii, daanaka 80 malade ñu ngi ci biir CTE bi. Fi may wax ak yéen nii, am na si daanaka xaaj bi ñu ngi sous assistance respiratoire, maanaam ñu ngi soxla oxygène, ñu ngi leen koy defal. Am na si ñett ñoo xam ne ñu ngi ci biir réanimation bi. Metti na, mais dawuñu day ñu personnel bi ñu ngi fi taxaw, bien que sax ci léeg-léeg ci personnel bi dina am ñu ko am, parce que daanaka risque yi ñuy jël la. Malade yi amul kenn ku fi ñëw ñu ne ñu delloo la, bien que dañu war a jaar ci régulation, mais da ngay xëy jékki-jékki gis ay ñetti ñeenti malade ñëwandoo, kenn indiwu leen, mais kenn mosu leen delloo. Ñu ngi leen di jël en charge ci li ñu mëne.
Bu situation bi nekkee sous contrôle fële ca hôpital Dalal Jàmm, ci réew mi yëpp moom yëf yaa ngay tàmbalee jéggi dayoo. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi tukkee ci directeur des établissements de santé publique mi Sekub waxtaan ak Nonko Bakayoko, la mu daal di xamle kon moo di ci 176 yi fi nekk, daanaka yëpp tëdd nañu ci, te lu tolloog itam 40 lal ak ñaar yi ñeel wàllu réanimation itam ñëpp a ngi ca tëdd. Ñu ond ci ak Nonko Bakayoko.
Bu doy waar bi ñuy nemmeeku ci law tey mbas mi, situation bi doy na waar ci centre de traitement wu épidémie yi nekk ci diwaan bu Dakar, ndax saa si ay junniy junniy malade ñooy xëy bés bu jot di amee jàngoroy coronavirus, waral ba mu indi saturation bu jéggi dayoo ci Dakar. Bu ñu doyloo directeur bi ñu dénk bërëbu fajukaay yi ci wàllum public bi, docteur Ousmane Dia, di xamle ne saa si tembe 176 lii yi ñu samp ci Dakaaru jagleel ko cas sévère yi nga xam ne dañoo soxla oxygène, lal yépp saa si dañu ko occupé. Ci lu ñeel lal yi ñu jagleel wàllum réanimation bi, situation bi itam doy na waar, ndax 42 ñoo am ci Ndakaaru, te lépp saa si ay malade ña nga fa tëdd. Li ni mel nag bu woyee, docteur Ousmane Dia di xam ne dina jafe lool ci ñu jël ay malade ci bërëbu fajukaay yi ne ci Ndakaaru. Ci geneen wàll, moom mi ñu dénk bërëbu fajukaay yi nekk ci public bi di xam ne fii ak njeexitalu ay bés bi ñu ne daañu fexe yokk lu mu néew néew 200 lal yoo xam ne yenn yi soxal ñi soxla oxygène, ya ca des di wàllum réanimation. Waaye docteur Ousmane Dia ne lii mbir tey mbir mooy fexe ba dokk law tey mbas mi, askan wi gën a farataal ñàqu mi, waaye itam wéy di sàmmonteeg geste barrière yi.
Mu ngoog ndey du met kaa yaa ngi gën di yokk, centre yëpp a fees.
Waaw Khady, bettul woon kenn parce que même ñi nekk Europe sax instant bi dañu am problème. La situation est catastrophique. Moo tax bi OMS di alerter, fondation Bill et Melinda Gates di alerter que ni ñoom Afrique la ñuy gën a xalaat. Boobu nit ñi dañu yaakaaroon rek peut-être que ni dañu yab africains yi, mais lii la ñu gisoon te bu ñu defulee ndànk on va vers l'hécatombe. Donc nañu jël suñuy matukaay di raxas suñuy loxo, parce que wax nga ko, fépp foo dem dafay fees, parce que seen capacité yi ñu prévoir lépp dafa daal di fees. C'est vrai que nag war ñu woon baisser les bras, parce que demoon nañ ba benn moment boo xamante ne nii jàppoon nañ ni contrôle nañu feebar bi, tëj CTE yi. Daanaka gis nga communication bi ñu doon wax sax ni tant de malade tey moo am, tant de décès moo am sax, demoon nañ ba bàyyandiku. Peut-être que moo tax situation bi ñëwaat nii. Mais tey fi mu nekk nii, lu la jaaxal rek da koy xool ci àddina bi nga xam ne ñëpp a jaaxle. Tey situation bi mi ngi nii, lenn rek moo fi sës muy vacciné wu ba pare continuer di respecter les mesures barrières.
Justement Serigne Saliou, bu ñu demee bay tëj ay centre te mbas bi nekk fi ba tey, ndax sàgganuñu un peu?
Effectivement, loolu aussi manque de planification moo ko indi, parce que su fekkente ne dañ ne virus bi tant que demul ba jeex ci àddina bi, On est toujours exposé. Yow nga dem ba nga xam ne nga benn phase de décroissance ba presque virus bi dem na ba nga xam ne amatoo cas yu bari. Foofu nga war a gën a mën a takkuwaat, c'est-à-dire gën a defaraat sax say CTE, xaaraat éventuellement ne am na yeneen peut-être benn troisième vague dem, parce que boo xoolee en Europe déjà am na troisième vague, am quatrième vague. Donc aussi ñun bu fekkee dañoo nekkoon ci deuxième vague, bu dañu waroon dans notre planification ne éventuellement troisième vague, mais troisième vague boobu su egsee aussi nan lañ koy contenir? Et c'est là où il fallait en profiter, gën a yokkaat vraiment les centres d'épidémie, de traitement de l'épidémie, ba pare en même temps aussi renforcer aussi le matériel même médical. Mais malheureusement on les a enlevés comme su fekkee ne mbas mi dafa jeex, alors que mbas mi jeexul. Loolu moo tax affaire bi ni mu exploité ñun suñu kaw dafay metti. Te actuellement nii y a des gens yoo xam ne ils sont traités au niveau des maisons, te xam nga les gens qui sont traités au niveau des maisons aussi, risque bi mooy lan? Mooy tout simplement la contamination au niveau de toutes les, en tout cas de toutes les familles.
Muy ñetteelu vague boo xamante ne sonal na Sénégalais yi bu baax a baax. Bu ñu sukkandikoo ci directeur des établissements de santé publique, bari na ci ay ndaw yu amul woon benn jàngoro ñoo xamante ne dañoo faatu.